Mais ku ci mel ni Oumar Sow tam, convoqué nañ ko parce que genre wax yu mel noonu la. Moom tam li muy déraper bari na, ndax yenn saa yi mu ne président Macky Sall takk na fii ñaareel, jënd na avion fii, sàcc na suñu or. Bu ko neexee mu ñëwaat attaqué nguuru président Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko. Moom itam nooy jàngatee taxawaayam? Est-ce que amul traumatisme li ko nit ñi di waxal?
Ma wax la leen, Oumar Sow, autant que arrêté wuñ ko comme ni ñu def Ahmed Suzanne Camara, li muy wax ñëwagul.
Convoqué nañ ko suba.
Waaw, buñ ko arrêté wul def ko comme ni ñu def Ahmed Suzanne Camara, du noppi. Xam nga tax? Gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Man magam nag laa xamul nu ma koy def, gudd na ba mënuma ko tëb, gàtt na ba mënuma koo bërëxlu.
Muy kan?
Di homme de tenue, magam bu góor, homme de tenue la.
Ah d'accord.
Di sama xarit, di sama lépp nag. Magam lu muy def dama koy wax lam toor. Lu muy def daf ma koy wax. Man lu may même Fouta Tampi mu ngi ci. Moo tax du ma mën a wax dara, mais ma wax la dara, Omar Sow, autant que arrêté wuñu ko. Wax naa ko woon magam, mu ne ma boo gisee magam nag chaque jour day def intervention te moom Omar Sow du ci xam dara. Fu nekk Abdoulaye Daouda Diallo magam da koy woo, Cheikh Oumar Anne magam da koy woo, maanaam magam ku Omar Sow joteel magam ji day woote si suuf te Omar Sow du ko xam. Te moom Omar Sow sax du ñu wax.
D'accord.
Mais pour te dire vrai, Omar Sow moom nee naa ko bàyyi ki ngay défendre, bàyyi ki ngay ñaanal intervention. Mu ne ma du Omar Sow, mais sama yaay mooy problème bi, ndax buñ ko tëjee rek sama yaay dina sonn. Ma ne ko kii foog mu ñam ko sa Omar Sow, foog mu ñam ko sa muy door réglé. Di maa la ko boo ko ñamul ko sa du réglé.
Du réglé quoi.
Du réglé. Amee genre Ahmed Suzanne Camara yi la anamu da nga ko déggati mu nga sa kaso ba.
Waaw, bizarrement kenn bon.
Mu nga.
Omar, ñu bari ñu ngi naan li ñu ñàkk nguur gi tombeek moom muy soog a dugg, ñu jëlee leen ci.
Omar xam nga fu mu nekkoon?
Waaw.
Gabon la nekkoon, tekkiwu fa dara, dëwlin la fa doon jaay. Ba xam nga Omar Macky Sall laa ko fi indi. Ba xam nga Omar lu mu am te gannaaw Yàlla tey bi nga président Macky Sall laa ko mayoon. Ki muy door tey di ko sànni xeer moo ko fekk ca Gabon fa mu sonn, indiwaat ko, dugg ko ci moom boppam. Tey sëgëm yow ku la boot teete la ba nga màgg, kooku nga mën a taxaw di ko wax lu ñaaw, keneen ko wax lu ñaaw bu mu ko bett. Man lu mënti demee defe naan Omar Sow alul gu tànk ba mu xas Macky Sall. Sëgëm Macky Sall mën a def ndax Amadou Ba, te Amadou Ba moom Macky Sall moo ko présenté Amadou Ba. Maanaam moo du foogoon ne comme Macky Sall dem na, nee nañ Amadou Ba, Amadou Ba day falu. Moom jàpp ñoo jàpp moom nguur gi moom, maanaam ñàkk nguur gi moom la supporté ko. Si la toog seen beneen naataangoo télé de la place, bëgg maa tudd turam, mu xas Macky Sall, wax ko lu ne.
Waaye wax na fa lu
Lu ne ba naan Macky Sall moo indi Ousmane Sonko, moo ko recevoir rek, moo jox Ousmane Sonko ay milliards rek, moo jox Ousmane Sonko oto yeeg, moo gañaloo Bassirou Diomaye Faye, mu wax lépp. Te araam daal boo ko nee preuve du la ko génne. Ci koo xamante ne moo la fekk ba ngay sonn, ngay jaay diwlin sa, ngay jaay diwlin ca Gabon, mu ñor di la indi la def la li nga doon tey. Kooku nga taxaw tey di ko wax yi kenn kii nañ ko nokk ci kaso bi ba mu xam ne dëkk bi dëkk yoon la, dëkk jubla ak jubal ak jubante. Bu génnee dina xam mooy kan. Man Omar Sow xam na ma, il me connaît très bien. Man li may def du ma ci dugal, li ma def du ma ko dugal. Daje nañ dig dama ko tudd, mu ñëw si ma ne man doo ma tudd. Ma ne ko ya ngaa yabaate, xamoo sa bopp, na nga réglé. Ma ne ko président Macky Sall dafa na la lu ne, yow ku réew nga. Laaj ko ba xale yu góor fa bëgg koo doon, mu naa day génne pistolet di ma xool. Ma ne ko boo fi génne pistolet xale yu nokk la ba nga xam. Dafa réewoon de kese ko jàpp du dañ ko ñuus si kaso bi.
Omar Sow.
Omar Sow nañ ko ñuus si kaso bi laa la wax.
Kuy dem ba naan na nguur, yàlla na nguur gi échec.
Waaye nañ ko ñuus si kaso bi.
Yàlla na réew mi bloqué.
Mooy Yàlla.
Yëpp moom mu ngi ko doon wax.
Mooy Yàlla, ndax moom dafa échec, moom dafa échec di. Lii mooy doom ju yara dal, yara dal doom mooy yii. Tey Omar Sow tey kan moo ko bëgg a yor? Tey famille bi tey am na ñu leen metti parce que fa mu waroon doon doonu ko, la mu waratu woon doon la doon. Mooy zaaram yi buñ ko nokkee ci kaso bi yóbbu ko paquetage, nañ ko yóbbu paquetage boo ko boole ko xale góor ñu koy yaay yaale li ci ñeer xew, bu génn dina rek.
Mais est-ce que loolu solution la? Woowoon ko jéem koo lijjanti ci wàllu xelam, waxtaan ak Delloo si ko.
xelam lan? Xam nga koy delloo si mooy ku am déggin. Kii moo raw robinet bu yàqu day si yureeku rek, xamul arrêt. Kii daf la foog nga freiné ko, boo ko freiné du am jàmm. Ana am na César ka man taxawul fi di saaga, déggati nga ko, mu nga sa kaso ba. Bés buñ ko génne woon nag, dama leen di ñaan sax ñu bàyyi ko mu génn, moo Pa Pedro yëpp bu ñu leen génnee wee tekk la ñuy def ni soobu ñu woyal. Xanaa xamoo ne ñi reewande génn dañoo ñamul kaso. Ku ci ñam kaso boo génne di nga réglé.
D'accord.
Ku ci ñam kaso boo génne, reewande dong la. Reewande kese, toog ci plateau tey di wax lu la neex, comme dëkk bi daal lu la waay neex def, lu la waay neex wax te dara loo ci fekk. Li bu keneen waxee la ne waruñu koo tee.
Parce que gars yi ñu ngi répété seeni wax. Gis naa ku laaj loolu sax ne procureur bi lan lay liggéey jamono ji, parce que kaddu yu ñaaw yi mu ngi bëgg a bari.
Waaw.
Te buñ ko bàyyee noonu mu répété wu mën na jur.
Te léegi li ma métti mooy ñaan lu fi waay wax rek nit waxoon na ko fi.
Ci nguur Macky Sall ñu bàyyi ko fi.
Wala waxoon na lu ko raw.
Wala waxoon na lu ko raw. Léegi nag lu bon daal la ñuy jéem a di donnante fii sunum réew mi. Te Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ni jub jubal ak jubbanti, ku jubul juboo jubbanti woo ñu ñaf la ci kaso bi. Nañ leen ñamal ba man miy toog bu ma waxee lu warul tam ñu ñamal ma, kuñ fi ñamal boo gëree da ngay réglé. Xanaa xamu ne kaso day yar.
Waaw.
Ana Bah Diakhaté, da nga ko déggati? Naaw na, dem na yoonam.
Génn na réew mi.
Ana Bah Diakhaté, da nga ko fay gisati? Ana ñeneen ak ñeneen ñu ñu tëjoon? Ana Ameth Ndoye mi doon jaay làmmiñ gu rëy, da nga koo gisati? Ana Cheikh Yérim Seck? Te pourtant moom bi ana Bougane Gueye Dany?
Noppi na.
Kaso gi kaful kaful wut. Nañu ñam.
Donc gars yi, ku ñam bu génnee.
Nañu ñam rek, dañuy góorgóorlu. Dina ay góor lañ, balaa ñoo xam seen góor dëgg ñu ñëf leen ci kaso gi. Bu ñu génnee dinañ rek li ñu yebaate yow. Yow war mu ngaa yor nguur éternellement. Yow yaay kan ba doo ñàkk nguur? Nga mën a toog ne opposition day am, bu opposition amul nguur du neex. Mais na nga opposé, mais nga opposé ko si yar ak teggin. Nga opposé ko ci dignité. Mais yaay kan yow? Ñi nga xam te ne ay ministre la ñu ak DG ak PCA sax waxuñu. Yow ngeen nekk fii rek mel ni yéen a moom nit ñi. Lu waay nekk ku ña gën a ñaaw làmmiñ ak yëpp nga ne ko man la. Ku fi wax la war a toog, dañoo war a ñëf ci kaso bi.
Mu ngi noonu.
Loolu kese la.